Cheikh Moussa Cissé, xar kanamu Cheikh Moussa Cissé, ñu bëri dañoo foog ne sax mu ngi dund ci jamono ji.
Tey xar kanamu Cheikh Moussa Cissé bu ñu ko bëggoon xam.
Waaw, loolu du lu jafe, ndax ku xool xar kanamu yeneen bi, waxuma saayir de, baatin laay wax, alayhi salaatu wasalaam. Ku xool xar kanamu Cheikhul Khadim, waxuma saayir de, baatin laay wax, da nga gis xar kanamu Cheikh Moussa. Mooy womat ay nit, defar seen xol, yóbbu leen ci Yàlla. Ndax am na loo xam ne nit mën na koo xam. Asamaan yi juróom-ñaar la, lan mooy preuve? Tanzilul kitaabi minallahi azizil hakim, inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin wa fi xalqikum wa ma yabuthu min dabbatin aya. Yàlla mu ne dans ce qu'il a écrit dans les cieux et la terre, il y a des preuves pour les croyants. Mu ne ces preuves là, ils sont en nous-mêmes et dans ce qu'ils dessinent comme animaux. Ana preuve yooyu? Lan mooy dëggal xam-xam? Kon Cheikh Moussa, nañ ko xool bu baax, xam kan la. 94 la génn àdduna, waaye jël na képp ku nekk góor Yàlla, nekk Yàlla, Yàlla islam ci lay nekk ba pare doog di nekk Yàlla.
Pape Cheikh Diallo.
Cheikh Moussa kii la, ku set la, ku sell la, ku am islam la, ku yóbbu nit ñi ci Yàlla la.
daa wëndeel ba